أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على سيد البشر محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo ci jotaay bi ñu doon daje, di leen nuyu jaarale ko ci waa Cap TV. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di leen ñaanal jotaay bi ngeen ñuy topp Yàlla bu mu neen. Di wax ne namoon nañ leen lool ndax jotaay bi gëjoon na am, waaye ay ngant rek la woon ndax bàyyeekoo ci ziyaar imam Bamba Diallo bi ñu bàyyeekoo. Waaw, coono yeeg xat-xat yeeg lépp ci lañ nekkoon, moo tax ñu gëj leen jotaay gi ni mel. Balay dara xew nag, di leen ci sant bu baax, képp ku ñëwoon ci jotaay bi ak ki ci bëggoon ñëw te ñëwut, ki amul yéene bi, yéen ñëpp ñoo ngi leen di sant, mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi ak ñi ci teew yëpp, sëriñ yi ci teewoon yëpp, autorité yi fa teewoon yëpp, ak délégué yi fa teewoon yëpp, ak imam yi fa teewoon yëpp, ku ci nekk ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Plus particulièrement nag ñu ngi sant waa Cap TV bu baax, def nañ seen taxawaay gu wër ndax tàmbali gi ba jeexintal gi fi la leen fekk. Kon yal na Yàlla fay leen. Mu mel na ni rek fii ak wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, fii ak aaya googu di des, waxtaan tey fàttali du jeex, ndax Yàlla ne nañuy fàttali jullit ñi, ndax jullit ñi fàttali da leen di jëriñ. Moo tax fii ak loolu ngay am, waxtaan bi du mës a jeex, ndax ku ci nekk ak la Yàlla sant, ku ci nekk ak tamit fa la Yàlla féetale. Ndax wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayr ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Moo tax Yàlla ne seet leen ñenn ci yéen ñoo xamante ni ñoom ñooy saxal woote gi, tey woote ci yiw, tey tere lu bon. Bu dee loolu nag Yàlla saxal na ko, kon wax ak jaam yi du jeex. Tout le temps ñu wax ak yéen, fàttali suñu bopp, fàttali waale mboolum jullit yépp. Mu mel ne nag ci fàttali gi am na ci benn mbir bi nga xamante ni at bu nekk dafay xew, te loolu Yàlla jagleel ko jullit ñi, ndax Yàlla sàkkuñu pour ñu fo, waaye Yàlla wutal ñu feet boo xamante ni feet gi sax dañ ciy jaamu Yàlla. Mbir nag bala ñu ciy dugg lañ koy waajal. Diine lépp lu mu teg rek indi na la ay conditions. Moo tax tey ñu fas yéene waxtaan incha allahu rabbi fii ak jataay yi di ñëw ba tabaski bi di jege si yépp, ñu waxtaanee wàllu tabaski bi incha allahu taala, ak la ca war ak ku mu war, la ca war ak ku mu war. Si arab dañ koy tuddee iidul adha, mu nekk huwa ahadul iidayni, benn la si ñaari feet yi ñu Yàlla jox. Ndax ñaari feet yu jullit ñi baaxoo mooy korite ak tabaski. Ñaari feet yi la jullit ñi baaxoo. Moo tax huwa ahadul iidayni indal muslimin, wal iidul axar huwa iidul fitr. Beneen feet gi nag mooy feetu korite, julli korite. Lan moo ci war ak kan la war? Loolu yépp lu ñuy gën a dox ñu indi ko incha allahu taala. Waaye lu ko sabab nag balaa muy ñëw, lan moo ko sabab? Li ko sabab mooy yauddu haada al iid aydan Zikra li qissati Ibrahima alayhi salaam indama ra'a ru'ya amarahu fiha Allahu bi tadxiyati bibnihi Ismail. Ba nga xam ne Yàlla wan na Ibrahima ci biir géntem alayhi salaam ne ko na rey doomam jébbal ko ko moom Yàlla. Ndax Ibrahima alayhi salaam dañ ko doon wax moom mooy xalilullah, mooy xaritu Yàlla. Xarit nag mooy koo xamante ne sa digganteeg moom dara doxu ci. Yàlla def ba Ibrahim am at yu bari, Yàlla mayu ko njaboot. Ba Yàlla dogal mu jël soxna suñuy tuddee Zahra. Ba mu jëlee Zahra nekk ak moom lu yàgg, amuñu doom. Ñii ne nañ Zahra amoon na 90 at, 90 at. Ñii ne nañ Baay Ibrahim boobu mu ngi tolloog ci 220 at. Ñeneen ñi tamit wax nañ lu dul loolu, ndax téere dañuy wuute ci wàllu taarix. Yàlla dogal mu dajeeg soxna suñuy tuddee Hajara. Hajara Yàlla njëkk koo may bant mu duppee ko Ismaayil. Waaye mbaax ku koy def Yàlla du la neenal mukk, ndax diggante Hajara ak suñu baay Ibrahima alayhi salaam, soxna Zahra moo ko dox. Soxna Zahra moo ko dox. Comme moo ko dox nag, yéene woon ko yiw, bugg mu am bant, mu am takkandeer, Yàlla may ko ko bare, moom mayaale ko moom mi ko doxoon, may ko doom ji ñuy tuddee Isxaqa. Isxaqa boobu moo jur Yaquba, Yaquba jur yonent Yàlla Yusuf. Ñu bari moom la ñu gën a miin ndax siiwaayam ak taaram. Ñuy doxal di doxal ba doom ji màgg, fi bàyyi gënee yaakaar ci doomam, doom ji yegg fa, am 10 at, ñi ne neen 8 at. Mu commencé dox yónnante, commencé dalal xel. Baay ji bëgg ko lool, taf ko ci dënnam lool. Comme que nag doon nañ ko wax ne mooy xaritu Yàlla, Yàlla ne ko nag sa doom ji da nga koy rendi, da nga koy rey ngir man. Waaye lépp ay test la Yàlla di testé bay Ibrahim, ndax Yàlla wax na ci Quran: wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wassabirin wa nabluwa axbaarakum. Yàlla ne kenn ku ci nekk ci yéen dinaa la natt, xool sa góorgóorlu ci man fu mu yem. Hatta na'lama almujahidin, Yàlla xam na ko ba noppi, waaye borom téere ne ba Yàlla feeñal ci gëtu ñëpp foo toll ci moom. Ñan ñooy góorgóorlu, mujahidina yi ñan la, ak ñan ñooy nekk sabirina, ñan ñooy nekk muñkat yi. Waaye tamit dinaa leen nattu ba ma xam seen jëf fu mu toll, seen digg sama diggante ak yéen. Yàlla nattoo ko ko, mu gént ko, géntaat ko, géntaat ko ba muy ñetti yoon, mu xam ne lii sotti na, xam ne lii dëgg la. Fi mu jaar ak doom ji ba jël doom ji ba yóbbu ko fi mu ko war a tëral, ba fu mu koy faate, ba Yàlla indi gàtt. Loolu yëpp ci biir waxtaan yi daan ci ñëw. Waaye da ngay gis ni ndeke état bu tabaski doy na àdduna, doy na jamono, doy na waxtaan. Ndax étape boo ci jël rek da ngay fekk ni étape bi boo ci wutee ay jàngat te jàngat ko bu baax, di nga fekk ni ndeke li nga mën a jëriñoo ci sa àdduna moo ngi ci jàngat gi. Ndeke tabaski bu boobaa dafay dépasser li ñu ko yaakaaree. Man dafay dépasser jënd yére gu rafet ci la bokk, jënd dàll gu rafet ak laafa gu rafet ci la bokk, wut gàtt gu baax ci la bokk, bégal njaboot gi ci la bokk. Waaye am na geneen dund gu nekk ci ginnaaw boo war a jëlee ci li ngay def. Incha allahu rabbi, bu ñu ko jot gi maye, wér gi may ñu ko, te dund gi may ñu ko, incha allahu taala daañu indi détail par détail fii bañ ci yegg. Ndax bëgg nañ ni ñuy topp ci jotaay yi, bala ñu ci yegg ñu xam jaamu Yàlla gi ni mu toll, ba ñu mën a tënk ci seen kaddu, ñu xam ne li leen Yàlla waxoon mooy dëgg.
Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turjaun. Nee na ndax nit ñi dañuy yaakaar ne man dama leen sàkk ngir ñu fo. Bu doon po dongo am naa li ma doy, sàkk naa li leen gën a rëy fuuf, sàkk naa lu leen ëpp doole fuuf, sàkk naa loo xam ne moo gën a neex a fooye fuuf. Waaye Yàlla man jomb naa loolu, jomb naa loolu. Sàkkuma leen ngir fo, waaye maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Kon da ngay gis ni lépp lu la Yàlla sant rek da ngay fekk jaamu Yàlla mu ngi ci biir. Kon boo ko jëfandikoo ni nga ko war a jëfandikoo, di nga ci am ñaari mbir, di nga ci am Yàlla, am ci àdduna. Yàlla ñu Yàlla may ñaar yëpp bi jaahi taaxa. Xam naa ne lu ñuy jotoon ci wàllu cër mu ngi waaj a jeex, waaye fii ak yéen ak ñuy topp si jotaay bi incha allahu taala, Yàlla bu kenn wuute jotaay yi di ñëw, ñun ñëpp Yàlla ñu ko fekkee tabaski gi jàmm, Yàlla may ñu lu ñuy def suñu poos bañ a am lu ñu suturloo ba suñu njaboot mun cee suturlu bi jaahi taaxa. Yàlla defal ñu loolu. Xam naa jotaay gi di ñëw dinañ leen yeggaleel qissa bi fi Baay Ibrahima jaar ak Baay Ismaayil ba fi Yàlla wuutaloo indil ko gàtt tegal ko ba gàtt googu tey ñu ciy sukkandiku di ko rendi. Lan moo ciy jàngat gi diggante gàtt gi ki ngay li ngay rendi ak yow mi koy rendi, lan moo dox seen diggante yéen ñaar? Incha allahu taala dañuy bañ jotaay bi gudd. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullah.